Ñu bëgg nga ñëw jëlee ñu fii, yaa ngi dégg, yóbbu suñu réew, parce que instant bi ñun def nañ ci plus de 20 jours. Instant bi def nañu quarantaine fi mu toll nii. Tey quarantaine bi tey la def 15 jours, ñu ngi ci biir hôtel bi 15 jours man na sëkk te avant 15 jours.
Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu. Bokk ngeen ci Sénégal yi nga xam ne bi mbas mi amee da ngeen tagoon foofu nga xam ne moom mooy Maroc, ngeen doon dund ay jafe-jafe. Boo tam doon ngeen interpellé état bu Sénégal à ce que mu ñëw dimbali leen, parce que ay doomu Sénégal ngeen. Mun nañ la bàyyi nga wax sa tur, nga dellusiwaat ci situation bi nu mu demee woon foofu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu rawatina yéen seen site bi Dakar Buzz. Nuyu spécial pour yéen ndaxte def ngeen ci liggéey bu am solo. Man maa ngi tudd Iba Diagne. Waaw, départ woon Maroc, Casa Rabat. Am nañ ci yoon bi 4 mois, 3 3 4 mois daanaka. Bon, def dund na fay jafe-jafe, ñàkk nu fa dund ay jafe-jafe. Wax dëgg Yàlla, des fois ñu dund fay jafe-jafe, des fois ñu mu xaw a mu woyof tuuti.
Am na ku si xam ne yéen moom ngeen àndaloon, moom lañu nekk sax tey jii ci këram mu yëmbal, nga xam ne dafa ñàkk bakkanam, te yéen yéen a àndoon bi ngeen di ñëw fii Sénégal.
Waaw, loolu am na, parce que lépp lu am na da nga koy delloo si loxo suñu borom, delloo ko ci Yàlla, ndax Yàlla moom moo bind, moo sàkk. Ndaxte ba mu bind tàgguwul, kon tamit bu yóbbu du tàggoo. Bon, moom sama oto la yéegoon, maa ko jëlee sama oto la yéegoon, ñoo ànd, maa ko jëlee Rabat ba fi ñu nekk yëpp, maa ko sama oto la yéeg, maa ko indi. Noonu bokk defandoo lépp, doon tëddandoo, lekkandoo, naanandoo. Bon, ñi ñëpp ñoo ànd, kenn ku ne yaa ngi woon sa oto, waaye Yàlla def na man la àndaloon, sama oto la yéegoon. Bi ñëwee nag feebaru dara jotu ko, ñu ñëw yoon bi yëpp feebaru dara jotu ko, bañ na ko sax ba doon dem sport di entraînement. Kon kooku mën na ni feebarul, ndax ku feebar doo def yenn activités yi. Waaw, sawar baax yaru, loolu la xam ci moom. Bon, bi ñu duggee ba jama, bi ñu yegsee ba Sénégal, biir bi mais yaram métti rek la ma jàmbat, jàmbatuma leen lu yaram métti ba ni ma tàggoo.
Ah, yan moment ngeen mujjee partagé? Est-ce que am na loo xam ne dénk na la ko mel kuy tàggoo am déet?
Waaw, moment yi mën a tàggu, ñu tàggoo moom, bi ñu yegsee Thiaroye, moom dafa wàcc ni ma maa ngi wàcc, bàyyi ma wàcc samay bagage parce que sama yaram neexul. Man ko amoon maa man ko léegi xam nga ni ngay def mooy que ni da ngay woo soxna si, comme que oto bi mënu gën a dem foofu. Mun ma man damaa bëggoon ànd ak yow ba man ko toogal ma ànd ak yow ba sa buntu kër, wàccale say bagage, ndax ni mel na man ak moom. Mun ma non, léegi bàyyi ma jël taxi, su ma jël taxi damay woo soxna si mu ànd ak taxi bi yóbbu bagage yi, man ma dem hôpital direct, ndaxte fi mu doon nii meeg sama yaram xaw ma ko, dama xaw a mel ni ku xaw a tawat. Dama dem hôpital direct, ñu fomp may biteel. Man ko léegi defal noonu, après man dinaa la woo. Bon, foofu loolu la lu mujjee wax man ak moom.
Mais 4 weer ngeen def ko Maroc, doon interpellé gouvernement bu Sénégal pour mu ñëw wàllu leen. Naka ngeen mujjee def ba ñibbisi?
Waaw, 4 weer def nañ ko di interpellé, di vidéo. Yaakaar naa yéen tamit def ngeen ci liggéey. Ñu woo Sénégal, ku ñu déggul amul kenn, ñëpp mën noonu dégg nañu. Bon, gouvernement yi moom, wax dëgg Yàlla, du ma ni jàpp ci, mais tamit jàppam war wanewu ko. Waaw, du ma ni jàpp ci nag, waaye jàppam wanewu ko. Ñun buñ dee sant spécial, dañuy sant buur Mohammed VI, ndax moo ñu tee woon te foofu noonu, du ñu jox lekk, du ñu jox naan. Gouvernement bi mënut a bàyyi ay doomam, ay 36, 37 personnes wala 60 et quelques personnes fi ñu nekkoon kese suñu benn salle, di tëdd ci benn salle, di yeewandoo, di tëddandoo, di yeewandoo, di lekkandoo, naanandoo, doxul ci ñun bay tax ba tax ñuy xeex, di dugg ay vidéo, di def ay kii ba mu soog a réagir. Kon kooku dafa yéex a def, daf noo yéex a wàllu, loolu la ñu mën a wax. Yéex na noo wàllu torop ci ay doomu réewam. Waaw, te ñun maanaam que dañuy dimbali si, dañuy dimbali, dañuy participer ci kii bi, parce que ñun dañuy ñëw, waaw, dañuy ñëw ànd ak suñu oto, ñëw fay douane, ànd ak indi suñu affaire, fay lépp douane. Ñun bi ñu dem ba ñëw ko, bi ñu yegsee Rosso, bi ñu yegsee Jama, danoo fay la douane. Ci jamono confinement bi danoo fay loo douane, may ñu dara. Am na lu ñu lu may, mais séntuwuñ woon loolu. Yaakaar ni comme ni nu Mauritanie defal, nga xam duñ suñu doomu réew, Yaakaar naa suñu réew la gën a.
Mauritanie leen may ngeen jàll, kenn fayeekuwu leen.
Mauritanie ba assurance bi gën a ndaw fay ñu ko. Mauritanie bi ñu ñëwee, Maroc bi ñu ñëwee fay ñu dërëm. Mauritanie bi ñu ñëwee assurance bi gën a ndaw fay ñu ko. Yaakaar naa loolu tamit suñu réew la gënoon a fajoo ko lii. Ba tamit ñu ñëwaat tamit tiis bi dal suñu kaw, xam ni kon métti na, métti na trop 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 trop.
Léegi est-ce que am na ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi bloqué foofu, wala ñëpp ñi nga xam ne bëggoon nañu ñibbisi ñëw nañu?
Waaw, jamono yi nag maa ngi déggoon am na Sénégal yu yeexoon départ, ñu ngi fa bloqué wu. Waaw, am na yeneen étranger yoo xamante ni kooku suñu réew, ñoom tamit ñu ngi fa bloqué wu. Waaw, mais ñun Yàlla def na ni ñëw nañ, incha Allah.
Lan mooy doon sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu gu mujj mooy que ni di ko ñaanal fi mu jógee fi mu jëm gënal ko, te xam ni ku baax la woon, ku yiw, ku yaaram. Waaw, ku yiw, ku yaaram, waxtu julli daaw ko raw. Bon, bu xul ak yow sax moo la njëkk a jégalu. Boo ko bu xamee ni mere nga ko sax, ñëw ni la jégal ma, baal ma àq. Kon kooku baax lañ mën a wax ci moom, te loolu lañ gis ci moom. Waaw, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te suuf yow ci kawam.
Alors sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi di fay, maa ngi di fay. Man la Mouhamed Ibn Abdourahmane Diouf, di magu Birahim, bokk moom ndey ak baay.
Ñu ngi la koy jàll déjà ci li nga xam ne mooy tiis bi dal ci seen kaw. Nga wax ñu rek yow nan nga yëgee mbir mi.
Ah, mbir mi moom nu mu ko yëgee mooy ak ngëm Yàlla rek, dellu lépp ci Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, parce que Yàlla moom bu soxlaa moom, ku soxla da ngay ñàkk. Yàlla moo ko joxoon, moo ko jëlaat. Kon ñu ngi sant, ñu ngi koy sant, di ko ci gërëm, ci di ko ñaanal moom it, wax dëgg Yàlla, fa mu jëm daax ko fi mu jógee.
Incha Allah. Nekkee Maroc amoon jafe-jafe ngir ñëw Sénégal, ndax danoon ngeen déggante?
Waaw, doon nañ déggante moom, amoon nañ fa ay jafe-jafe yu métti sax, parce que xam naa ne ñëw bi moom yéex na trop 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 trop. Waaw, ndax yuuxu nañ ko, yuuxu nañ ko, yuuxu nañ ko, jooy nañ ko ba sonn. Mais nag xëy na noonu la ko Yàlla dogal rek, mais yuuxu nañ ba sonn, wax dëgg Yàlla. Yuuxu nañ ñëw bi moom ba sonn, fu ne jooytu nañ fa balaa ñu ñëw daal moom, xam naa ne sonn nañ ba pare sowaat di ñëw.
Léegi bu mu ñëwee, est-ce que dafa am lu mu doon jàmbat, feebar wala lu nu mel ba tax mu génn ci àdduna?
Non, bi mu ñëwee daal automatiquement moom, bi mu ñëwee, bi mu tegee saako moom, automatiquement moom ci moom moo jël, moom moo dem hôpital nii daal yaramam neexul quoi. Bi mu demee, gars yi samp ko ay butéel 2 fan, ñetteel fan, ñeenteel fan, affaire bi gën ko sonal, mu yóbbu ko hôpital. Bi mu ko yóbbu hôpital, après ñun tamit jël ko sampal ko ay butéel, foofu la mujjee décédé ci hôpital foofu.
Ñu wax ay xibaar ne dafa amoon diabète moom sa frère, ci butéel yooyu tamit kenn xoolu woon est-ce que am na diabète am déet. Est-ce que mën nga ci andi ay leeral?
Ah non, parce que man daal ñoom bi ñu ko yóbboo ci camp militaire bi, ñoom dañuy wax suukaram dafa yëg de trop quoi. Ñu naan suukaram dafa yëg de trop. Après ci lañu bindale benn, ci lañu jox ambulance, ñu dem yóbbu ko fee ci hôpital bees bi. Bi ñu demee nag, ñooñu sampal ko ay butéel. Bi ñu ko sampalee butéel daal, ci biir butéel yooyu foofu la noppal ko quoi.
Yan kàddu ngeen mujjee waxante, yan na ngeen mujjee waxtaan ba mu ñëwee fi nga xam ne moom mooy Sénégal, ba mu ñibbisee?
Non, moom wax dëgg Yàlla, man kàddu yi ñu wax daal moom vraiment jëmul sax ci kàddu koo xam ne moom da lay ñëw kii kuy delloo la affaire quoi. Wax dëgg Yàlla, ndax moom li ma expliqué woon rek mooy dama fay ñëw rek am ay affaire yu ma réglé, su ma paree damay delluwaat incha Allah. Bu affaire jeexee damay delluwaat continuer sama liggéey, parce que sama liggéey moom mi ngi baax foofu, maa ngi liggéey nice quoi. Dama fi ñëwoon rek pour defarwaat rek, mën a delluwaat quoi. Loolu moom daal loolu am, loolu moo nekk ay kàddoom. Ba ñaa billet retour am sax dafa fa bàyyi woon quoi, indi ko wallaahi.
Am na soxna ak ay doom?
Waaw, am na soxna, am na ay doom. Waaw, am na soxna, am na soxna, am na ay doom, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Am na njaboot daal moom, wax dëgg Yàlla.
Lan nga mën a témoigner ci moom?
Non, ku baax la, sama rakk bu baax a baax la, wax dëgg Yàlla, ku borom xol bu rafet. Xolam moom foo ko natt weesu na ko ci rafet, wax dëgg Yàlla. Te ku bëgg famille am la, ku bëgg njabootam la. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax bu mu nekkee Maroc moom toujours loolu lañ doon waxtaane: grand, yow da nga sonn, da nga sonn, te man ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi, lépp dina baax, lépp dina baax, lépp dina baax, yow di nga noppali ko. Wax dëgg Yàlla, xam nga ko rax bu baax rek moo xalaat ci magam quoi. Ok, jërëjëf. Man nag wax dëgg Yàlla, xaritam yi nekk Maroc ak yéen ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Ñi nekk Maroc tamit, xaritam yi fa nekk ñëpp, ñoom làmp ak gars yi nga xam ne sax démb démb ci guddi laa leen xam. Vraiment ñun ñëpp maa leen di gërëm di leen sant, ndax wax dëgg Yàlla depuis bi ñu yëgee affaire ba léegi amuñu jàmm, amuñu jàmm, wax dëgg Yàlla. De gauche à droite taxaw nañ ñu quoi, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñooñu mention spéciale, maa leen di sant di leen gërëm, wax dëgg Yàlla. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Famille bi fii, koñ bi, dëkkandoo ñëpp taxaw nañu ni ñu war a taxaw, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, vraiment ñu ngi sant Yàlla baax nag, parce que comme Yàlla jëlee ko foofu, mu indi ko ba suñuy loxo, mu jëlee ko suñuy loxo tamit, ñu ngi sant Yàlla. Te it wax dëgg Yàlla, li mu fi am tamit loolu dal na seen xol, sedd na seen xol. Mbooloo mu bari teewee na ko, jullee nañ ko, Gunge nañ ko, yóbbu nañ ko dernier këram. Wax dëgg Yàlla, te li ko teewee moom, wax dëgg Yàlla, kenn mënu la wax nu mu toll ci mbooloo. Wax dëgg Yàlla, ay nit Yàlla pire, ñëpp ñaanal nañ ko Yàlla. Kon nag li fa ñaan yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu rek. Yàlla na rëcc sax li mu doon def fii ci àdduna bi. Loolu rek lañ koy ñaanal Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, nga présenté wu, wax ñu lan nga bokk ak Birahim mi ñàkk bakkanam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا أبا العباس مولانا أحمد بن محمد شريف الحسن تجاني خيرا وأرضى عنه رضا لا سخط بعده أبدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di leen delloo cant, di leen delloo ziyaara. Fa tabarakallahu, di rafetlu seen taxawaay ci àdduna bi, ci bani aadama yi, ndaxte Yàlla moom lépp li mu sànk nit la ci gën a sopp. Waaw, kon nag yéen a xam li leen tax a jóg, Yàlla na ci suñu Boroom defal leen ci ndam li ngeen soxla ci daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ibrahima Diouf, ñu di ko woowee Ibrahim Diouf, li ñu mën a wax ci moom dafa bari lool, te buñ ñu doon wax ci moom tey, yaakaar naa ne fii la ñu fanaan. Ñaan ngeen ñu, dinañ leen ko nangu gi jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu frère la, nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku dal la, nit ku fonk liggéeyam la, ku fonk ay mag, ku fonk ay waajuram. Ibrahima Diouf, ñu gën ko xamee Birahim, waxam yëpp tey jii képp ku fi am problème ci koñ bi sax, Birahim ngay njëkk a woo. Waaw, ak façon bu mu mënta doon, su xeexee, bu dee xeex la mu xeexle la, su dee leneen la dina la ci taxaw ba mu jeex tàkk. Yàlla def nag maag moom ñoo jàkkaarloo ak kër man nag kenn la ci man, parce que li ma am ci moom sax magam bi taxaw bi xamu ko ci moom. Yàlla def sutura, ñu nekkoon fi nag ci ay jamono. Man mii di wax ak yow, nekk naa Maroc lu toll ak 2 ans. Ñun nag ay chef de religieux, nekk muqaddam ci tariqa Seydi Cheikh Tidiane, nekk sët ci Cheikh Ahmad Tidiane bu Madina Gounass. Yàlla def sutura, bi ma ñibbisee ñu te presque 6 mois moo ci tegu, maak moom ñu waxtaan, mu ne ma: "Ah sëñ bi, man de dama bëgg a dem Maroc xool li fa nekk." Ma ne ko: "Ah bismillah, fa lillahi alhamdu. Ah, comme que dem di uti moo la tax a jóg, wax dëgg ci Yàlla, tukki moom ci jaamu Yàlla bokk, ay mun nga dem xool li fa nekk." Yàlla mi dara teewul ñu tàgguwante ci loolu, mu dem. Bi mu demee tamit ñu ngi doon jokkoo, fa tabarakallah, ci lu bari. Waaw, mu nekk fa, nekk fa, nekk fa ba benn moment boo xamante ne ala kulli xaalin, Yàlla def confinement bi am. Pour gàttal wax ji, bi mu amee tamit dégg naa ñu def na ci ay vidéo yu bare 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 bari di ko jàllale ci internet bi. Waaw, lu ci mënta xew rek, loolu moom yëfu nguur la, ndaxte yaakaar naa ne say njaboot bu ñu nekkee ci ay frontière te nguur, Yàlla mooy jël ci nguuram séddale la ko yow mi di nguur. Qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Bu la Yàlla delee teg la ci nguur ne la di dimbali doomu aadama yi, moom nag ci biddoom li ci li ñu waxam rek la ñu sukkandiku, maanaam li ñu soxla woon ñoom amuñu ko ci gàttal. Maanaam bi ñu dalee joytu ba léegi, li ñu soxla woon amuñu ko. Moom nag kenn la ci woon, dafa nekkoon nit koo xamante dafa nekkoon ambition, ku am fit la woon, ragalul woon wax dara. Parce que keroog bi ñu mujjee waxtaan dafa ne ma: "Sëñ Abdou, est-ce que xam nga ne li ma doon xeexal man taxul may xeex, parce que dama fa gis ñoo xam dañu sonn, ñii feebar, ñii amatuñu lu ñu lekk, dama daan guddi daw guddi ak bëccëg." Mu ne man wax lu ma woon sama bopp, mais ñi ma nekkaloon laa yërëmoon, parce que man miin naa lu metti. Lii la ma tontu jour boobu. Aywa, Yàlla mi dara teewul indiwaat ko ci suñu loxo. Waaw, bi mu ñëwee tamit yaakaar naa ne 4 jours moo ci tegu, moom dafa teg bagaasam rek fekk ma fii ma toog sama biir néeg bi di wird, mu fëgg dugg si ne ma: "Sëñ bi." Ma ne ko: "Waa, kookal la?" Mu ne: "Man la Birahim." Ma ne ko: "Lan Birahim, foo jóge?" Mu ne: "Dama teg samay bagage rek soo ko ñëw fii pour nuyu si la." Ma ne: "Kon danga maa bëgg a fay bor bi?" Mu ne ma, mu ree. Ma ne ko, mu ne ma, ma ne ko lu, mu ne ma: "Lu tax nga wax loolu?" Ma ne ko: "Man bi may jógee Maroc bi ma gaare fi taxi yaa njëkk ci man." Waaw, mu reetaan nag ne ma: "Léegi comme que demoon na, bàyyi ma àggaat kër ga." Ma ne ko: "Amul benn, su ma fa jógee dinaa fa ñëw." Yàlla mi dara teewul ma nit ma dem liggéey, wàcc, ñëwaat jaaraat ci kër gi.
Ne ko di ko nuyu, dama ko ñëw fekk mu dugg toog ci ëtt bi noonu rek. Ne ko: "Ibrahima, naka mbaa yaa ngi am féex?" Mu ne: "Waaw, maa ngi am féex, mais nañ dem, nañ dem ci biir." Maa moom ñu daal di àndandoo dem ci biir néeg bi, ñu toog di waxtaan. Ma ne ko: "Mais loo yëg ci sa yaram?" Am na nag ci ay kàddu xaritam yi mu jokkaloon, nee nañ depuis foofu xam naa ni ni mu sonnee ak di kii ci nit ñi, commencé woon na mel ni kuy déliré. Xam naa li mu fa jot a dund la, parce que di yërmande dafa bëri parfois di nga gis di sauver ay nit, ñii di bëgg a dee, ñii di nangam, nga leen di sauver. Bu yàggee dafay des ci sa bopp. Léegi ci biir yoon bi ñu ngi naan day toog benn moment boo xam te ay waxtu wala yu mel noonu. Mais nag bu ñu waxtaan, ma ne ko: "Lan moo lay metti?" Mu ne ma: "Pour le moment dara méttiwu ma." Ma ne ko: "Sa biir day metti?" Mu ne ma: "Noonu." Ma ne ko: "Sa bopp day metti?" Mu ne ma: "Noonu." Ma ne ko: "Say tànk day metti?" Mu ne ma: "Noonu." Mu ne ma: "Sama yaram rek mooy diis." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Sama yaram rek mooy diis." Ma ne ko: "Dem nga hôpital?" Mu ne ma: "Dem naa hôpital, def naa perfusion, mais dara." Ma ne ko: "Ah, léegi Yàlla baax na, comme que ñun am na lu ñu ci Yàlla séddale. Maa ngi delluwaat sama bureau, ma am lu ma bind indil la." Bi ma demee ci diggante bi, magam bi mu bokkoon ndey baay ki fi jóge léegi ñëw fekk si ma foofu, ne ma: "Sa waay sonn na de." Ma ne ko: "Leen may leen ma, comme que nee na boo leen ko yóbbu gum hôpital, parce que moom nee na xam na feebaram ci gàttal, moom wax na ma lool." Ma ne ko fi may bindee pareegu ma rek, ñu woote téléphone ne ñu ngi koy yóbbu camp militaire bi bu Yëmbal bi. Aywa, ma ñëw, ma ni jël taxi fekk leen foofu. Bi ma yegsee, dama fekk déjà ñu ngi ko bëgg évacuer. Médecin bi jël dossier am jox ma. Jànguñu français, ñun alquran lañ xam, arab lañ xam. Ma jébbal ko rakkam bi mu bokk ak ndey ak baay. Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma ne nañ ko évacuer, yóbbuwaat ko ci beneen hôpital. Ma ne ko: "Wax ñu la dara?" Mu ne liñ lépp mu ngi ci biir dossier yi. Ñu jël ko dugal ko ci ambulance, ambulance bi jiitu, sama oto topp ci. Ba hôpital Yëmbal bi nekk foofu, ñu fekk fa deux personnes, ñaari ay xale lañ sax, ñii moom ay xale lañ. Bi ñu yegsee après, jël ko daal di koy dugal ci biir bërëb bi. Léegi nag, mais ñu ngi bëgg def moom pour sampal ko perfusion, parce que sampaloon ñu ko perfusion, maa ngi gis affaire bi saigné, di sandi deret. Mais pour ñu téye ko, comme que dafa bëri kàttan, du nangu. Bu ñu defee perfusion day sandi loxo bi. Ma ne ko: "Birahim, lan la?" Mu ne ma: "Non, sëñ bi, sonn naa." Ma ne ko: "Mais dalal, ñu defaral li ñu lay war a defaral." Aywa, ci la waa ji jël def li muy def, def pikiiram, sampal ko perfusion. Man ma jëlaat oto bi ñibbisiwaat ci kër ga pour añ, récupérer, mun a delluwaat. Bi ma ñëwee ba ay booru 17 heures rek, ci laa woote waat téléphone pour di xool fu mu toll. Rakkam jël ma di jooy. Ma ne ko: "Lan la?" Mu jooy. Ma ne ko: "C'est pas la peine, xam naa li xew." Man ci laa jël oto, jëlaat dem foofu. Bi ma ñëwee tiim ko, fekk Ibrahima Diouf Yàlla moom na ko. Aywa, loolu lañ ci am. Mais tamit ñu ngi gën a lancé waat ci côté hôpitaux yi. Hôpital boo xamante ne man maa laaj médecin bi, ma ne ko dafa am benn femme bu ma fa fekk mu ñëw, femme bi dafa damm. Bi mu dammee, ma ne ko di ko laaj, mu ne fii amul rajo. Jëkkëru waa femme bi mu ngi ko naan: "Mais lan moo tax kon hôpital bi bindal ñu papier ñu ñëw fii?" Mu ne ma ne ko, mu ne ma: "Non, ñun amul jumtukaay." Ma ne ko: "Lu tolloog nit bu nekk ci suturaak nga naan amoo leen jumtukaay, mais loolu dafa doy waar. Su demee ba ngeen accueillir, yaakaar naa lu tolloog noonu war ngeen mën a am jumtukaay." Pour te dire, dara amu fa. Te man li ma fi gis kenn doy ma ci. Waaw, kenn doy ma ci. Jël naa sama téléphone bii, moom médecin bi mu ngi, femme bi xale la, jigéen la, mu ngi sol ay gants. Ma jox ko sama téléphone parce que boobu mu ngi am ku muy expliquer ba rakk Ibrahima Diouf mu ngi dem jëndi garab pour mu expliquer ko garab bi. Mais dafa laal téléphone bi delloo ma. Ma ne ko: "Mais bu ma delloo téléphone bi?" Mu ne ma ne ko: "Nettoyer téléphone bi." Mu ne ma: "Lu tax?" Ma ne ko: "Gaa nga yore, dama xam koo laal." Mais dafa ma ñàkkal kers. Ci laa jël sama téléphone nettoyé. Ma ne ko: "Dama war, yow yaa ma waroon wax naa fagaru en tant que médecin, mais yaa ngi may delloo tey." Est-ce que yaa ngi dégg kàddu gi? Yàlla mi ma seede, parce que amuñu benn intention di wax loo xamante ne existé wul. Noonu lañ jëlee Ibrahima Diouf, indiwaat ko ci jàkk yi, fanaan loo ko ba bët set, ñu jël ko foofu, defar ko, yóbbul ko almere, defal ko li ñu ko war a defal en tant que jullit, ndaxte innamal muminu ixwa fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Tey lim fi am, yaakaar naa du ma ne ku ne moo koy am, mais dina jafe nit am ko. Gunge nañ ko ci baatu laa ilaha illallah, jébbal nañ ko boromam ci baatu laa ilaha illallah, ñibbis nañ ci baatu laa ilaha illallah. Yàlla mënoon na ko moomee foofu ci frontière bi, mais suñu borom mi dara teewul, mais xeex na, xeex na, parce que vidéo mu wër na fépp. Waaw, xeex na, mais li mu doon xeexal, man maa toog mu ne ma xeexaluma suma bopp, ñi ma nekkuloon laa gis ñu souffrir, ñii di lekk ay mbiskit, ñii di sonn, te parce que mënoon na fa des ñu suul ko foofu te duñ ko xamal dara. Waaw, en tout cas nit ku baax la, nit ku ambitieux, nit koo xamante ne taxawu na jeunesse bi. Waaw, bi ñu mujjee waxtaan démb, ndeysaan, maag moom ñoo toog, mu ne ma: "Est-ce que xam nga ne billet aller retour laa dagg?" Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Billet aller retour laa dagg."
Ma ne ko ah, mun na Yàlla mun na def sutura nag ñu ànd. Mu ne ma incha Allah. Kàddu gi la ñu mujjee wax ma ak moom. Mbir yi daal nii la ñu tëddee. Ñu ngi lancé waat appel bu baax tamit ci seen i voix, maanaam ci seen yëf yi ngeen yore, ñu dimbali ñu ci côté boobu tamit. Lu wax dëgg ci Yàlla neexul ci xol, dee moom dee rek la, mais nag matukaay yi ci war na fekk nit ki tamit am ko. Bu demee ba ngay accueillir lu tolloog lu mel noonu, war nga mën a yore jumtukaay yi ci war. Wax dëgg ci Yàlla, muy hôpital bu bees bi, te li ma ci dégg nee ne c'est pas la première fois nit day akku sax defaatu. Waaw, wax ma laaj nag ay ak yeneen koo xamante ne tey nga sampal ko perfusion, fekk suukaram dafa yéeg wala xooloo woon suukaram, du logique, du yoon ngay sampal nit perfusion te xooloo ko. Wallahu alam nag lu fa jot a xew xamuñu. Aywa, lii laa ci amoon lu may wax. Yal na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu ci daraja Sayyidina Muhammad. Xeexal na peuple am, xeexal na jeunesse bi, def na wareefam ba Yàlla indi na ko ci ñun. Mënoon na yem foofu, mais moom tey mission mot na, parce que 3 jours 4 jours la fi def, Yàlla moom ko fa tabarakallah, sonalul kenn nag. Wax dëgg ci Yàlla, yéen it ñu ngi rafetlu seen mbir. C'est la première fois nag ñu wax ci lu mel nii, mais dañ ko nangu rek ngir yéen it oyof bi ngeen fekk si ci ñun. Nit ki moom lu mu gàtt gàtt, bu la yëgee rek ba fekk si la, war nga ko delloo teraanga jooju. Yéen it ñu ngi leen di remercier bu baax a baax baax. Yàlla na Yàlla yëkkati mbir mi ba fi ngeen bëgg a àgg, Yàlla àgg fa ci daraja Seydina Muhammad. Ñu ngi ñaanal Ibrahima Diouf, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al mawtu baabun wa kullu naasu daaxil. Dee buntu la, bakkan bu ne dañu ci dugg, amul président, amul keneen ak keneen, waaye kenn ku ne na ko natt ci sa bopp. Bu doon sa rakk moo fa nekkoon, wala ki nga bu doon sa yaay moo fa nekkoon, wala bu doon sa baay moo fa nekkoon, motukaay yi nga ci war a def, kon keneen bu fa nekkee loolu la nga waroon def. Kenn ku ne na ko natt ci boppam. Da li olof naan nag, ku ñu fay sa bor nga mer, li nga leble baaxuloon. Aywa, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Soxna si, ñu ngi lay jaale, di la nuyu, nga présenté, wax sa tur. Yow la soxna ci Biram mi ñàkk bakkanam te mu jóge Maroc.
Birame sama borom kër la, nit ku baax la, nit ku jullite la, ku bëgg njabootam la, ku ma bëgg la, ku am yërmande la ci jigéen ak nit, ku bëgg a maye ñam la, ku bëgg a joxe la, ku bëgg ay njabootam la. Waaye dafa sonn ci frontière bi torop. Birame ba muy ñëw coono la indi, sonn na.
Nekkee ci frontière bi di jànkonte ay jafe-jafe, yeneen doon déggante.
Mus sa xëy bis te woowu ma, wala mu woo ma appel vidéo, mu xool ay doomam, xool ma ci li ma nekk. Bis bu xëyee dina ma woo. Waaye li ma daan wax, dafa ma daan wax ñun sonn nañ fi, ñoo ngi bëgg a ñëw, mënuñoo ñëw. Moom dafa yàgg Maroc, am na Maroc at ak nangam, mu war a ñibbisi, ñu téye ko ci frontière bi 3 weer ak nangam ci désert bi. Loolu metti na, te moom da ko metti lu ba xëy dee, moo tax mu koy metti lu.
Bu mu ñëwee, yan kàddu ngeen mujjee waxante ak lan la dee?
Ba mu ñëwee dafa ñëw wàccee bagage rek, daal di tëdd nii, fee la tëdd, fee jaaxaan. Man ko Birame dugal ci biir, mu ne ma ah baa ma toog fii rek. Tisbaar jot, mu jug jàpp julli. Ma ne ci néeg bi seen ko muy julli, mu daal di julli tisbaar ba pare, daal di dugg ci néeg bi. Ma daal di dem dugg ci douche bi sangu, génn ñëw bëgg a sol sama yére, mu ne ma déedéet, kaay ma wax la. Ma ñëw, ma toogal ni ma toog, fekk ma ne ko xaar damay sañse, mu ne ma bul sañse, ni nga mel nii, ni nga naturel nii, nii laa la bëggee. Mu xool ma, xool ma nag, ma ko Birame bu ma xool, waaye soo ma xoolee damay rus. Mu ne ma looy rus? Ma ne ko yow dama laa rus. Mu tàllal tànk yi, mu ne ma yow dong yaa tax ma ñëw. Ma ne ko kon yow bu ko woon ñibbisi? Mu ne ma yow ak sama njaboot yéen a tax ma jóge Maroc ñëw, waaye sonn naa ci yoon bi, sonn naa, sonn naa trop. Mu ne ma coono laa indaale, damaa sonn. Mu laaj ma suñu albumu xew bi, sama doom bi ma mujjee am, sëñ Fallou. Mu ne ana albumu xew sëñ Fallou? Ma ne ko mu ngi nii. Mu tiim album bi, man maa ngi ci leneen, xalaatuma sax Birame loolu. Mu seetaan, ma gis mu seetaan album bi ba pare, mu tëj album bi, mu daal di toog. Mu ne ma màgget naa, mu ne ma yow jigéen ju baax nga, waaye man jàmbaar laa. Birame li mu liggéeyoon yëpp ñàkk na ko ci frontière bi. Lim nekk ci frontière bi yëpp tamit weer musul jot. Sama xarit bi xam na ci dara te yóbbantewu ma. Korité bi dama ne woo sama, dama vocal sama xarit, man ko korité bi léegi mu ñëw, waaye rus naa woo Birame sax di ko wax ay xottilal xale yeeg yooyu. Moom moo ma vocal, Mun ma yóbbante naa Beefa, yóbbante naa Jeena ba, mun ma yóbbante naa Sëñ Faalu. Doomam yi moo leen xotti ci korité bi. Kon ñàkk kon Birame Diouf moom bañu lu ma dara, lépp lu mu am ci àdduna nag defal na ma ko. Sama xol sedd na ci moom. Yàlla na suuf oyof ci kawam, yàlla na suuf oyof ci kawam. Mais bu ëllëgee bu doomu Sénégal yi nekkatee frontière, nañ leen toppatoo. Nit alal la, Birame Diouf nitu yàlla la. Dama bëggoon mu ñëw ci jàmm ak salaam, mais Birame ñëwul, mu ngi frontière ba muy dikk. Birame ñëwul ndax dafa sonn, dafa sonn foofu. Mu nekk ci vidéo yi di wax, kenn faalewu ko. Lii ñaaw na ci Sénégal, te moom sénégalais la, nit ku baax la, jullit la, citoyen la, dafa bëgg Macky Sall, bëgg ñëpp. Li may wax nag man dama ko wax te yàlla rek tax. Man dama bëggoon ñu toppatoo Birahim, ndax nit ku baax la, du nit ku falaa falaa yii. Man maa ci xam dara. Man dama daan feebar, mu dugal ma ci du sang ma ba ma set, sol ma sama yére, ma tëdd jaaxaan, mu sol ma lekk. Birahim toggal na ma ma lekk. Billaahi barki laa ilaaha illallah. Xoolal keroog ba mu ñibbisee damaa tëdd ba guddi, ma jug, mu jug. Man ko lan la? Mu ne ma dara. Man ko man damaa xiif. Moo xëcc bool bi, xëcc dem jël cere bi ci baye bi, dajji meewam, defaral ma ba mu baax, jox ma ma lekk. Man ko yow li dafa bari meew. Mu ne ma man su ma lay defaral lu neex laa lay defaral. Yoo xam nga man su ma lay jox neex laa lay jox. Yàlla na ko yàlla jox li neex ci moom. Birame nit ku baax la. Lii di lii xamoon naa ne dina ko am. Nit ku baax la, ku bëgg magam la, ku bëgg papam la, ku bëgg seen waa kër la. Ba mu ñëwee sërite yi daf na ma woowal Ibnu, ma woo Ibnu, mooy seen taawu kër. Mu ne ma jox ko ñaari jàllaabe. Ibnu ñëw tax mu yëkkati beneen jàllaabe ne ma teewal ko ci, jox ko ñetti jàllaabe, jox ko potu meew, jox ko warga, lu ne mu jox ko Ibnu. Ibnu du ko bëgg, mu bëgg Ibnu. Mu ne ma wool ñoom laal la ñu tànn lu leen neex. Jëndal na ma ba jënd ma kudd. Ba muy ñëw jëndal na ma kudd, amul lu ma jëndalul, kopp, karaaf, lu ma gis mu jëndal ma, jënd ma lépp. Kon kii xam nga baju ma, waaye daf maa waxoon ne ma su ma dee dee sax damay ñëw. Bi may mujjee waxanteeg moom dane ma Birame nax na ma dara ma yow dama laa bëgg, kenn mënumaa tàqaleeg yow. Mënuma dara, mënumaa tàqale yow. Mënuma naa la wax lu ma la mës a wax, dama laa bëgg, dara mënumaa tàqaleeg yow. Bul mës a def li tax ma lay bàyyi. Mu ne ma man du ma mës a def lu tax ma lay bàyyi. Mu ne ma yow bul mës a tax def li tax ma lay bàyyi. Mu ne ma maag yow dee rek moo ñuy tàqale. Waxoon na ma ko de. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Te Sénégal yëpp kenn bañ koo fàtte, xam ne nit ku baax la.